Xam nga ne Sonko du ray melentaan.
Ci xolam jàpp ci dara.
Ñi Sonko leen gën. Ku ko ci jekku bëgg koo rey, te comme ci jekku dina la jéggal. Moo tax suñu borom dina ko yéegee te ci yéen kenn du ko seen. Sonko raw na leen te billaahi ñoom duñ ko dab fii ci àdduna. Xam nga tax? Ki tax xoolal limal limal ñu def ko ko ba noppi keroog la gën a engagé daal ne dem naa sama bàmmeelu waajur.
Ndeysaan.
Mooy wax ba tey de.
Wallaay wax na ko.
Deewoon nañu pare ngeen, ñu ne ko pare nañ, mu ne leen ndigal, ndigal la boobu waxut ab xeex de, ndigal waxut nangam de, ndigal li ba tey jógeegul ci président Ousmane Sonko te mi ngi nii ci kaso bi, te ndigal loolu dana jóge ci moom, te bu ñëwee ku ne woon waaw pare nga, na nga jëfe ndigal li.
D'accord.
Maay wax ak yéen de, ndigal ngeen doon xaar, boroom ndigal dana joxe ndigal, te bu ñëwee nañu jëfe ndigal li. Moo tax bu nit ñi di wax ñu bari dañuy jàpp ne président Ousmane Sonko mbiram, puisque xamuñu ko. Sonko mbiram dafa ëpp lii nit ñi di gis ci saayir, baatin ba da koo ëpp. Moo tax bu ma sañoon ku ci rafet na nga ñëw rafet ci moom. Nag yaatal na, nee na woon na ñëpp ba tey maa nga ca discours ba de, nee na woon na ñëpp.
D'accord.
Yow yaa ngi bàyyi sa fomi, waaye yow ñun ñu ngi émission. Woo na ñëpp. Nee na système bi du nit. Kon tey bu ngeen gis nit ku jóge ca làng nga dugg ci, bu ko kenn bundu xatal, baleen ñëpp ñëw toog. Na opposition bi ña ca ëpp ànd nokku national yi ñu waaj ko. Ku bañ ëllëg ay jooy na nga teel a daw ñëw, ndax lii ndaw ñu jóg takku fas yéenee campagne rëppatal mbir mi, Yàlla suñ borom may ñu ndam. Depuis 1960 maa ngi ko doon wax, la fi nekkoon ba tey dara sensé wu fi. Ñu am suñuy ressources naturelles. Ah DJ mbaa yow sax yaa ngi daas fanaanal yax, ndax yow ni ngay waxee say wax di dugal waxi gaa yi dafa mel ni infiltré nga yow, barke alxuraanu karim. Puisque saa boo toogee sama émission da ngay dugal seeni tur. Ma jógee depuis 1960 ñu ñëw ba fii, ma liggéey ba mu agsi fii, sa waay nga may taxaw di dugal ñu ma xamut.
Ma infiltré.
Nañ def ci yow attention. Non si bul non bul ma bul non, ñun dañoo passé foofu, affaire bi bopp la fi mu ne.
D'accord. Est-ce que amul est-ce que amul yeneen infiltré yu nekk ci biir Pastef, sëñ bi?
Puisque
Est-ce que amul yeneen?
Yow de ci nga bokk.
Est-ce que
Ndax ki nga may tuddal turam, est-ce que bokkoo camp boobu? Ah Yàlla, ah dinaa ko seet nag, waaye bul ma tuddal ci tur yooyu à partir de aujourd'hui.
Boo ko seetee ba gis ko mooy dootuñu jàkkaarloo émission.
Ah kon yow kon kii infiltré la. Ah kon mooy li may wax, gis nga.
Boo gisee
Dañoo bari bukki bu sàngoo deru bëy, bul ci bokk nag. Yow bu bugguma laa gis foofu. Waxal sa mbokk yi ñu jëli carte yi te daas sonaanal te xam ne mbégte maa ngi ñëw, te incha allahu rabbi dina jaar ci Bachir borom mbég mi. Acca ñu dem kon.
Alors Serigne Mara Niass, je pense que c'est important li nga wax ci Ousmane Sonko, mais ku la xam-xam ne itam tegoo ko ci politique, mais ci seet kese nga ko teg. Donc ci wàllu seet tey bu fekkee ni dañuy wax itam li la Yàlla may, lii lee waral tey nga jëlaat lépp jébbal ko Ousmane Sonko ci wàllu seet ne moom rek ngay gis.
Waay.
Mais bu weesoo loolu itam, réew mi dañu soxla actuellement, dañu soxla actuellement ku ñu seetal, ku gis réew mi génneel ko ay sarax, parce que gis nañ ne temps yi dee yi dafa bari trop.
Waaye seetal Sonko mooy seetal réew mi. Waaw, dee yi moom na ma ko waxee woon suñu émission bi ba ca topp, nee naa leen mbir mi dafa tàng.
Ki ñu rendi seeraas ba dem.
La ilaha illallah, nit ku koy rendi, ah loolu de ëpp na moom. Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Bu laajee ay sarax nga wax.
Non, loolu kay moom xaw ma ci sarax moom. Man rendi nit ku ñuy rendi moom xaw ma saraxam moom. Loolu kay ba yooyu xaw ma saraxam man yooyu xaw ma saraxam. Yaa ngi may sax jaax nit ku ñu rendi kenn xamul saraxam.
Mais réew mi bu tàngee.
Moo tax gis nga damay faral di wax wax bu am solo te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Gis nga nit ki buy seetlu mbiram ba def saraxam, yàqkat yéeg yu sew yi du la yàqal. Mais nit ñi dañuy fawee seen sarax léegi.
Ok.
Moo tax dee yi mbetteel yi maa ngi koy wax keroog sama émission bu mujj génn, lu ñàkk solo ray nit wala lu ñàkk loolu, nit ñi nañu wuti saraxu kaaraange ba noppi, nañuy jéem a def lu mbir yoo xam ne détails yu ñàkk fayda yi du leen yàqal. Xam nga luy détails yu ñàkk fayda yi?
Mooy.
Ku génn rek sa kër, dëgg la Yàllaay rey de, mais léegi Sénégal dañoo soxor. Boo wutut kaaraange, Wala seetlu woo ba xam dafa am ñu soxor ñu fi ne ci réew mi. Defoo sa sarax, xamoo sa sarax, waxuma kenn mu ñëw ci man, soxlawuma ko.
Sëñ bi, foo teg
Waaye dama bëgg wax, non, dama la bëgg wax na la nit ki na ko dem def wala mu defal ko boppam.
Foo teg sarax, dayoo sarax?
Ah, man chaque jour li ma wax nii, boroom xam-xam yaa ngi may dégg te kenn def yow ma. Sarax day fànq dee. Sarax day luy fànq dee kay, fu ma ko teg, fu ko Yàlla teg nga may laaj dayo ba Yàllaa ko xam luy fànq dee. Fii ak seetlu woon nag ba xam sa sarax, léeg-léeg nit seetal la sax te du la génneloo say sarax, wax la nangam ak nangam. Ku xam sa sarax doo deewee ndaw, na ngeen ma baal. Suñ borom dana ñoddi saw fan te doo kunte, te lépp luy dugg saa borom dala ciy may ndam.
Ah bon?
Loolu moo am nga naan ma ah bon.
Ba ci lépp looy wuti mën ko am bu dee wàllu
ba ci loolu mooy am nga nit ku ñu romb dafa nga ne noonu noonu rek. Ah, wàllu këyit dëgg la, am na këyit yoo xam ne am na ñoo xam tey jii Gambie bu doon day def visa sax buñ fa déposé ñu rejeté leen.
Ndax tëju.
Ndax tëju. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd seenu yaram la ca nekk di kopp koppal, mënuñoo fexe ba jóg. Alu xaaral ma woo, xaaral ma woo Baye Fall mu seetal ma, di ko waaj di ko waaj ba Baye Fall dee. Deewoo goo de, damay jël exemple rek.
Alhamdulilah.
Dinaa woo diw mu seetal ma, di ko waaj ba diw nga xëy ñu tàgge bind rib rib dana bari ci Ah, man de waxuma dara, waxuma bu ma dugal de, waxuma loolu ci at meeg yooyu.
Cat.
Waaw, am na yoo xam ne da ngay def ba li ngay gis dëgg-dëgg sax da nga koy ragal a wax. Waaye nit ñi nañ fonkaat sarax, fonk seen mbir te bañ kenn ku leen divertir.
Dañuy
Képp ku naan leen bu leen seetlu, mi ngi seetlu ba ay waajuram denc ko bam raw leen, lu mu am sangoo ko ko may ak takku. Dañ leen di nax. Buñ doon wax ñun ak sangkat yi néew yi àdduna tukki, ñun nañ bàyyi ñuy wax ci ñun rek. Moo tax sangkatu néew baa xamee du nettali. Waaw, lu ne lay gis.
Saraxu kaaraange.
Ab sëriñ nit lu ne lay dégg, waaye bu ñu nettali ku ne lay seetal. Man ngaa seetal sax nit ku ñuy tooñ. Ah, sawaay léeg-léeg nga gis xale yi sëriñ soo xam ne ñu ci bari faatu nañ.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dugal nit xalwatu tëdd ba guddi gis loo xam ne wóor na la ne yow da ngay daan wala yowoon si billaahi. Moo tax soppee sëñ Mara yi ko doyloo ci loolu, yéen sax du ma sant te yéen ak ngërëm moom, yéen xam ngeen, man xam naa.
Dafa am ay sëy yoo xam ne dafay gaaw a yëngu wala gaaw a tas, wala ay nit yoo xamante ni bu nu sëy ak
Nuñ mën a def rek waxtaane Sonko daal nga ma, nuñ mën a def rek nga dugal ma ci sëy yi tas ak waxi seet. Wóor na Yàlla.
Mais parce que sëñ Mara wax dëgg Yàlla.
Déedéet, man dafa déedéet. Man boo sañoon nga laaj ma ci, bu ma sañoon Bu ma sañoon wóor na Serigne Saliou ma yaakaar nga laaj ma ci procès bi quoi.
C'est vrai que tey da nga focus ci Ousmane Sonko. Da nga focus ci Ousmane Sonko, mais aussi askan bi dañu la soxla.
Non. Askan bi xam nga ne sëñ Mara moom ku ko xool xam ne moom naafiq ya bari rek, waaye seet moom defe na ko nu ne bu dee gis nga comme seet moom loolu moom yaakaar naa ne jërëtut a wax quoi.
Mais yenn yóbbante itam faaw jàllale na ko.
Déet, yóbbante ak Non, non.
Am na ñoo xamante ne bi seen ay sëy dafa yëngu sëñ
Tey boo gisee Sadio Mané loo tële tële xam ne ab footballeur la.
Mais am na ñoom
Mais sëñ Mara tey loo lu sa xel gàtt gàtt xam ne kii moom bu ma demee bay seetlu moo may seetal. Loolu nag doy na.
Mais ñi seen ay sëy yëngu
Sëy bu yëngoo yooyu yëpp nañ seetlu seen mbir, même du man, même sëriñ boo wóolu demal mu seetal la sa mbir.
Déedéet sëñ bi. Am na sëñ yoo xam ne mën nga fa dem ñu gën a yàq.
Ah, yow de Sama yoon nekku nit bu demee ba xamul ki ko war a ñaanal, kooku du nit. Nit oyofut bopp sa waay day jugee ko rek ñëw naan sëñ Mara ñaanal ma. Nit ki da ngay ñaan di def seen mbir, Yàlla ñiital la saw yoon. Man am na ñu bari ñoo xam ne damay jëflanteeg ñoom sax ci gént, te boo génnee wax ko tey jii wala ñu gént gis sëñ Mara dañ naan ah waaye xoole sa waay kii di toog fii di taaw yi dënnam, te fekk du loolu. Yàllaa lay booleeg nit ci gént.
Ma dugg
nga mu wóor te loolu gént mu gën a ëpp doole.
Ci gént.
Yàlla boole ak nit ci gént, kooku bu tibboon suuf jox la ko sax sa mbir baax.
Ma dugg ci sa secret professionnel.
Luy secret professionnel aw ma
Ñaata nit ngay xëy di seetal par bés?
Loolu dama ko mën a xam. Secret professionnel danaa ko wax fii ci mbedd mi, loolu xaw ma ko. Ak yow loo ci xam, loo ci bëgg a xam. Maa ngi seet daal mu néew mu bari, Yàlla nu Yàlla musal ci cat rek. Ñuy seetlu infiltré la barke Serigne Touba Mbacké kii parce que
En fait dama bëgg vraiment xam.
Non, loolu moom jërul sonn, wóor na Yàlla doo ko xam. Yow nag infiltré dëgg.
Waxuma sa chiffre d'affaires, mais dama bëgg a xam nit ji lay seetloo par jour, parce que
Ah. Par jour loolu mënuma koo xam, ndax man léeg-léeg man na maa xëy seet, léeg-léeg ma xëy du ma seet. Waaye seet yi moom téléphone bi chaque jour moom nit ñaa ngay woote. Bu ma neexee it nga woote léegi ma seetal la léegi. Loolu daal mën naa la ko wax, waaye ay chiffre de fer rek yooyu xaw amu fi.
Ñi wax dañuy woo sëñ Mara duñ ko jot.
Dafa bari, ñëpp ma soxla, ñi may woo di ma dafa bari.
Moo tax
Waaye nag téléphone bii ci suuf, képp ku ma ci woo ba jot sama tuut tànk yi ñu wax la fi ngay jaar, man maa lay woo sama numéro bopp seetal la. Loolu nag dafa yomb, cheikh bi wax naa ko ba dee, nañ focus.
Ok, ñu focus wax ci réew mi aussi, wax itam ci président Ousmane Sonko. Mais wax ci leneen lu soxal Coupe d'Afrique des Nations.
Waaw.
Sénégal, équipe bi mu yor, wax nga keroog ne ay gàllankoor day am, parce que itam xeexante bi bari na ci biir équipe.
Ci ñi, waaw, ci ñi nga xam ne bëgguñu réew mu dem. Ñooñu moom ñi ngi yàq, ñi ngi fépp rek, ñu bon ñi.
Ñu ngi yàq.
Yàlla nañu Yàlla seppil leen rek, ñi Yàlla tax bu leen mënee jël mu jël leen. Man nit ku bon moom sa waay deful dara ci àdduna, puisque jamonoy baax lañ toll, waxalante lu baax. Dee gi gaaw na, ah, da ngay reerandoog nit léegi mu faatu. Sa waay yow boo ci dollee doon pexe ba far Yàlla jël la, nooy def?
Mais yaa ngi ñaanal équipe bi.
Équipe baa ngi, Sénégal yépp a ngi ñaanal équipe bi. Mais nag képp kuy ñaanal équipe bi, maxi bii di ñëw, maa ngi leen koy wax yéen sëriñ seeg ñay ñaanal équipe beeg lépp, ñaan gi fenn la, focus leen ci arbitre bi. Maa leen ko wax de, sénégalais yi. Bu leen ko may dara, ku mën a kii, ku man jalal ñëwal, ku man kii ngàddal arbitre bi. Bu leen saraxe mukk.
Ñu fexe ba focus ci arbitre.
Arbitre bi daal bu leen ko may jàmm, te tëj leen xel mi, dama bañ ñu saraxe leen de. Acca ñu dem.
Alors je pense balaa ñuy jeexal itam li nga xamante ni mooy émission bi rek, dañ koy waxtaanee ak Wally Ballago Seck mi nga xam ne ñàkk na way juróom wu jigéen, nga dem fa barki dem, gis nañu la ci enterrement.
Ca armeel ya.
Mu nekk geste bu rafet boo def. Wax dëgg Yàlla. Malgré que critiques yi bëri na, et pourtant Serigne Mara, nit ñi critiquer Serigne si, jot na nga leeral quand même ne du yow yaa wax loo xamante ne bi moo tax ñu bari di critiquer way sëriñ si nañu noppi.
Waaye xam nga jamono ji nag moo toll foo xam ne maay làmp bi. Boo nee sëriñ rek sa xel day dem ci sëñ Mara, muy lu baax muy lu bon nag. Moi c'est accepté beaucoup. Boo nee rek sëriñ si, waaye ku may xam te topp ma xam ne lu ma man ci rafetal maa ngi koy def. Yeneen sëriñ ya ko def nag nañ leen baal te xam ne nit day juum, ñoom it ëllëg ñu bañ koo defati. Man awma droit man di attaquer kenn ci yu mel noonu. Même bi may wax ci Mamadou Mouhamed Mbaye mi doon génne audio yi sax, am na ñu jàpp ne dama ko doon attaquer, te fekk man attaqué wu ma Mamadou Mbaye.
Ok, Mohamed Mbaye.
Déedéet, dama doon wax fi jamono toll.
Ndeysaan.
Ni nit ñi di defante yu bon yi.
Waaw.
Waaw, moo tax soxna jaaga dem nañ ca bësam ba, suñ borom seddal na bës ba.
Mbaadu da nga jot ay retour ñu ne da nga attaqué Mohamed?
Non, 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 barki sëñ Touba. Déedéet, dama gis gars yi niñ defee.
Waaw, yow attaqué kenn.
Waaw, Waaw, jàpp ne dama doon attaqué wala non, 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 non. Dama doon wax comme fi jamono toll, nit ñi di enregistré, di defante mbir, di yàqante ba pare ëllëg bu dëj amee nga ñëw bëgg maa dëjal.
Jamono toll.
Gàm boobu laa duggoon.
Dëgg la.
Waaye dama wax ne jaaga.